La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall yaay jën góor. La ilaha illallah. Wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall yaay jën góor. La ilaha illallah. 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 La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha la ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. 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 Illallah. Dem nga góor jiitu góor, sànni góor faal muy dem. Dem nga góor jiitu góor, sànni góor faal muy dem. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah.
كرابي يا مفتاح أني جلوتها وقبل الهدى ساسات والجهل والإفكار كسوت كما تمتزل أريجايها ومن قبله خلصت يا خير من فكر كسبت دجا قلبي وكل أميت.
Di leen ziar bu wér, di présenté jëwriñu daayira yi, soxna yi, yaay Faal, Baay Faal yi, man maay seen yaay, man maay yaay Baay Faal. Waaw, jugee nañ nag ci suba, togg kii nañu, togg nañu ay laax, def bernde, wàcce kaamil, def ay bernde tamit, xéewalu añ. Bu ñu añee ba pare nag, ñu ngi togg nii, préparé pour dem ci cant, incha Allah. Ñuy rafetlu nag ñëpp ñu jàpp ci bis bi, 40e jour yi jàpp nañ ci bu baax. Waaw, di ñaanal borom bis bi, Yàlla na ñaan yëpp yegg ci moom. Omar, Yàlla na xeppee àjjana, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla na ñaan yëpp yegg ci moom ak sarax yi ci def yëpp, Yàlla na yegg ci moom. Kontaan nañu ñëpp si ñëpp ñu ko jàpp, plus particulièrement sëñ Cheikhouna Mbacké. Ñu ngi koy.
Waañ bi yëpp ñu ngi leen.
Maaleykum, maa leen nuyu. Yow mi def kii bi di rafetlu sa taxawaay ci affaire bi, ndaxte lii moom wax dëgg neex Yàlla, kenn ñaanu Yàlla muy bëri quoi. Waaw, mais nag comme lu jot a am la, Yàlla moom lu mu namm rek moom lay def ci nit. Waaye ñu xam ni ñun ñàkk nañ daal koo xamante ni ku nekkoon suñu xol la quoi, suñu nit la woon, suñu rakk la woon. Parce que man mii di wax ak yow, boo ñu gisee da nga yaakaar ñoo bokk ndey ak baay ak ni ñu meloon quoi. Liggéey noo nañ, mu nekkoon ku oyof bu baax.
Nen meer nen.
Lan nga ci tuut tànk bi nga xamante ni moom moo génn àdduna?
Kooku de doom la ci man, rakk la ci man. Su may wax ci moom nag, sama xol bi day tooy. Waaw, Omar 2006 lañ fi tox parce que lu ndaw la. Yaayam ndeyoo ma doomoo ko, ay doomam ñu samay sët la. Omar du génn sama néeg, mook sama maam bokkal moo doon ànd, ñooy fanaan benn néeg. Sama kër lay fanaan, ku koy wër ci koñ bi sama néeg nga koy fekk si. Yaayam lu mu soxla ci moom, lu ko metti ci moom, ci man lay ñëw ne ma Omar lii, Omar la lii. Omar ba ma ko gisee ba suñu yoon ba ni mu génnee àdduna, musuma gis Omar lu ma metti lu dul bés bee. Omar du mer. Umar nitu Yàlla la. Umar Yàlla moo ko wàcceel boppam te nit ñi xamuñu ko nag, ñu ngi koy soog a xam. Ndax tey jii leer na ma ne bu Yàlla doon def tey nit di dellu si mu dellu si, ñu bëri dinañ defaraat seen toogaay, xoolaat bu baax ni ñuy jëflanteeg moom. Omar loo mer mer mer, soo ko gisee di nga reetaan. Loolu Yàlla moo ko moo ñaaleeg moom. Man de ba ma fi dëkkee ba tey ba ni mu sàngoo suuf, musuma gis Omar fu mu mer, musuma koo gis. Du moom nag, du yaayam. Yaayam bañ nañ ko ba ma ko féetale woon, man ma féete woo ko boobu pap seen papa nekk fi, man ak yaayam, man ak yaayam. Yaayam sama néeg lay nekk, lu nekk sama néeg la koy def. Man ak sama kaw lal, samay njaboot, njabootam la. Seydou mii samay loxo la judd, Seydou doomam bii tey, dégg nga. Kon Omar sama lépp la. Omar Yàlla moo ko yaral boppam, wàccee ko nii rek nag la mënoon a demee. Keroog ba muy génn àdduna, fekk maa ngi dem Fuuta ànd ak suma ren mii, rakk yaayam bi tey. Foofu la ñu woone ñu Omar wàññeeku, expliqué ñu ni mu demee, ñu ñëw. Waaye Omar gisuma ko xale, gisuma man ku mel ni moom daal, man gisuma ko. Gisuma ko fii ci koñ bi, wóor na Yàlla yonent bi, gisuma ko. Man li ma marqué ci moom bari na, wóor na Yàlla, li ma marqué ci moom ci boppam bari na. Keroog bi ma soxlaa fii am fi sama frigo mu nekk tableau fii nii, nu mu tuddati, cité Daaru Salaam. Ma ne ko Omar mu ngi yor saret bi, man de sama frigo mu ngi cité Daaru Salaam te aw ma xaalis bi ma ko jëli jëli. Mu ne ma amul problème. Mu ànd ak Serigne suba teel la ñëw, ànd ak Serigne dem Daaru Salaam, wàccee fi, indil ma frigo bi, wàcceel ma frigo bi. Moo nekk ni moom laa defaree glace bi ñu dégg nga. Ma ne ko Omar xaaral fan yii de, bu soobee Yàlla su ma jotee xaalis. Mu ne ma loolu du dara, man sama yaay nga, loolu du dara, yow sama séeri nga, sama lépp, lu nekk lay waxanteeg man. Omar li mu ay jalooreem kenn mënu kaa wax, ndax tey boo waxee li suba mu génn feneen. Omar man daal dama ko yal na daal li ma koy ñaanal daal, yal nay mottale ndawam àjjana.
Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, man la Aïssata Thiam, yaay si Omar. Omar Nget mu wàññeeku fii, xale bu baax, xale bu yaru, sama doom la, mun naa wax sama loxo la juddoo, maase ak sama doom. Ba mu dundee 20 at yi mu dund, macha Allah, zéro faute, dund na fi dund bu am solo, yem ak ñëpp, maase ak ñëpp. Moom amul frontière, amul fii la bokk wala fii, ñëpp ñëpp la. Yàlla ubbi woon na ko woon. Keroog la def lu ñu mës a naqari, mooy keroog mu dëddee àdduna. Omar ku baax la, ndeyam ku baax la, yaayam ku baax la, macha Allah. Mënuma wax ci moom sax wax ju sori ndax baaxaayam. Li mu dund, nit dundoon na 100 at te deful lii mu def fii, Yàlla xam na ko. Dund na fi dund bu am solo, macha Allah. Moom ñu ngi koy naqarlu dëgg Yàlla, waaye nag nit tamit da ngay nangu ndogal, jaam da ngay nangu ndogal. Xëy na fii la Yàlla yemale woon, waaye xajoon na fi, sunu doom bi xajoon na fi, wallaahi azim, sama doom la, sama lépp la, dëgg Yàlla.
Dëgg la. Mu mel ne tey boo ñu doon wax tey lan mooy li la gën a marqué ci moom, loo xam ne boo ko xalaatee rek loolu daf lay touché ci moom?
Man Omar, li ma gën a marqué si moom, su ma ko xalaatee muy metti, mooy lu mot lu des 2 fan pour mu génn àddina. Dama fekk sama buntu place, Bu dikkee rek méeroo la may wax, fekk ma muuroo comme ni mël fa mu xëcc mël fa bi, mu ne ko toppal fële waaye mu ne ma méeroo, mu ne ko yow joxoo ma benn xaalis di ma sonal ni, mu ne ma xaalis baa ngi ñëw. Xam nga loolu moom mooy marqué si moom ne ubbeeku day ñëw sama kër fanaanoog sama doom. Munoo xàmmee ñun suñu doom yi fii, munoo xàmmee kii ak kii, ñëpp benn lañu. Moom nag mu gënoon cee fës, mu gënoon ko cee ràññee ci lu baax nag, ci lu baax. Omar foo ko woo mu nga fa oyof, ànd ak ñun di politique fu nekk, fu ma taxaw mu ngi suñu ginnaaw, fu ñu taxaw mu ngi suñu ginnaaw. Foo ko woo rek yaa nangu na ñu ilif ko, nangu na ñu jur ko, dëgg Yàlla.
Mu mel ni dafa am benn information bu ñu jot a dégg, mooy jàkka ji sax dafa am paa bu mas a def benn témoignage ci moom, mooy il paraît que ci déggin ñu ne daawoon na sax root bërigo yeeg extra extra ak moraan bale jumaa ji parfois.
Omar, ci li ma jot a xam ci Omar, dafa nekkoon benn misaal bu fi jaaroon. Omar lépp lu nit xalaatu, lu mag dul xalaat sax, Omar da koy xalaat, rafetal ko, teg ci tànkam. Loolu dëgg la, day root ci jàkk, di bale armeer, lu ne mu dugg ci lu baax, daayira mu jug, lu doomu aadama di liggéey te mag waroon koo def sax defu ko, Omar da koy def. 20 at yi mu dund mu ngi mel ni téeméer suukar àddinam kaf foo ree lañ ko xamee. Foo seen Omar bëñam ngay njëkk seen. Foo Omar doo xam lu ko naqari ak lu ko neex, mënoo ko xam, ndax si bànneex rek la dund. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla mottali ndawam ci àjjana firdaws.
Waaw, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Lu may njëkk a wax ma damay jaale waa Daaru Cubb, waa Daaru Cubb laay njëkk a jaale. Baye Fall yi, képp kuy Baye Fall ñu yëkkati kalamatu laay laay maa ngi lay sigil ndigaale sama góor Yàlla bi wàcce dem. Man ki jëmm ji moo tax ma xam ko, mu wax ak yow léegi moo tax ma xam ko. Ñoom ñaar man bu ma leen ràññee mun boo gisee kii da ngay gis kële, soo gisul kii da ngay gis kële, soo gisul kii da nga koy laaj kële, ñoo bokk lépp. Man xam nga mun ma si wax sax muy sori nii, xam nga lu tax.
Waaw.
Ñaan yi tamit même chose, seen xaalis lu ñu am lépp lañ ko ci def. Ñun moom defuñu si dara, lépp ñoom ñoo ko ci def. Man nag ñoom amul dara, ñun daal mu ñu leen wax dara, ñu leen sant di leen gërëm te tamit di ñaan suñu borom suñu.
Moo tax ba ñu demee ba tey suñu kër gi dafa wéet. Xanaa di ko ñaanal rek fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jóge. Di ko ñaanal mook yaayam yépp, Yàlla fu ñu nekk mu gënal leen fuuf fu ñu jóge. Wax dëgg fa Yàlla wéet nañu torop, mais fu ñu nekk Yàlla na leen gënal fu ñu jóge. Waaw kay, loolu laa amoon lu ma wax.
Ñu suñu doom ji ak ndeyam ak mboolem jullit ak suñuy njaboot, njaboot mboolem jullit. Yaakaar gi mu am ci kër Serigne Touba, Yàlla fay ko ci barke Serigne Touba, ndax Serigne Touba rek la bëggoon, sëriñam rek la bëggoon, jëwriñam la bëggoon, ay moromi taalibeem la bëggoon. Xale yi nag ñu leen di gërëm, dañ leen di ñaanal Yàlla, muy xale yi jëwriñ Baye Fall yi ci biir kër gi. Depuis yaayam daanoo ñoom la woon, moom mu daanu ñoom la ba tey jii. Ñun suñu dara demu ca, taxaw nañ taxawaay bu rafet. Xale yi nag gisuñu ci ñoom lu dul jom. Li ñu def nii amul kenn kuñ fi ne lii la ñuy def. Seen yéene la ñuy dawal, wane nañu Omar seen Omar la, joxe nañu seen alal, joxe seen doole ak seen taxawaay ak seen i ndey ak seen i waajur. Ñun nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla li ñu séq ak ñoom Yàlla bu ko seytaane mën ci dara. Lu ñun nag amuñu ko dul ñoom. Omar nag deewam metti nañu, metti nañu kat, ndax ndaw la te xajoon na fi, waaye nag gis nañ lu ko gën a ndaw dem. Waaye Omar gàcce ngaalaama ginnaawam, ñun xamuñu ko woon, te suñu borom mooy dogalee noonu, mooy yaay jur doom doo ko xam, neexul Yàlla doo ko xam. Dëgg lu may wax ni waxaat la, man daal maa ngi koy ñaanal Yàlla mu xippee àjjana firdaws.
Omar sama waay la woon, mun naa ne Yàlla moo ñu boole. Amaana ba ñu xamante yàgg na de lool. Toog naa ay jamono nekk mooy, mais bi ma dëkkaatee dafa mel ni Omar daf ma wuyu si. Nekk sama wet, nekk nit ku baax, ku nangoo liggéey daal.
Lan nga koy ñaanal quoi tey ci bésam bi nga xamante moo dellusiwaat muy 40e jour bi?
Ma koy ñaanal suñu borom Yàlla na ko xare àjjana yu mag a mag a mag. Am naa ci njort bu rafet te gëm naa ne sax suñu borom da koy xare àjjana yu mag a mag, parce que Omar nekkoon na nit koo xam ne nitu ñëpp la. Ñëpp a ko jooy, mag, xale, ndaw, ñëpp a ko jooy.
Waaw, ci tànk bi de daanaka bokkuñ ndey ak baay, mais daanaka sama rakk la, sama lépp. Ndax toog nañ at ñoo xam boo xam ne ñun ñoo bokk fanaan, bokk lépp, mu nekk benn cool quoi, suñu rakk la quoi. Mais nit ku baax la, nit ku yaru, ku oyof, Boo gisee mbooloo mi yëpp yëpp yëpp, oyof rek moo ko may. Waaw, àdduna dafa jeex ba pare, amul solo. Mais moom dundam moom amoon na lu njëriñ trop, mais Yàlla moom lu mu bëgg moom temuñu si dara, dañ si nangu rek. Di ko ñaanal Yàlla nag fu mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana quoi.
Man tey bu ma doon am benn question ma lay posé, mooy lan ngay wax tout tànk yi fi des ñu jël ko référence ci moom, benn jikko bi nga xam ne moom moo la gën a neex ci moom, boo ko doon wax lan nga bëgg ñoom ñu jël ko ci moom?
Non, moom kay lépp jikkoom yëpp war nañ see roy, parce que roykaay la. Man moom man maa ko mag moom, mais man damay roy ci moom, di jël si moom exemple, parce que oyof na, du mer, bëggul ku ko mere. Comme doon fanaan suñu nekk, boo ko meree tuuti day ñëw commencé andi ay problème, commencé di la neexal yooyu noonu ba Ousseynou naan ko yow bëggoo ku la mere ba pare ngay def. Xam nga loolu jikko yoo xam ne nag jikko yu baax la te war nañ see roy. Am na dafa jeex ba pare, am benn solo.
Ndeysaan.
Waaw, kooku de moom mën naa ne sama rakk la. Amaana su ma neexee ma ne ñoo bokk ndey ak baay daal, ndax bu dul dara demal na ma ñaari yoon Ndar sama cant yi. Jóge waat fa ñëwaat Kébémer. Bu mu ñëwee Kébémer taj bi ma njëkk a laaj naar ana sa yaay, présenté ko sama yaay. Jamono yee mu may toog ni ma damaa bëgg xëy temps yëpp dóor, ma ne ko am naa chantier bu ma gën a kër Ndiaye Lo, fa la ñuy commencé xëy.
Ndeysaan.
Jour bu muy décédé ay midi ma envoyé vocal ni ma naar boo yoree sama photo envoyé ma ne ko mayee sa page photo, mais dama yorul connexion, bu ma yoree connexion naa la ko envoyé. Est-ce que suba da ngay xëy? Mu mënul xëy, mënu ko préparé, fa la ñuy fanaan pour xëy. Ma lu ma gënoon a neex si mooy amaana ku nangoo liggéey la daal, ku nangoo liggéey la, mais nag cat moo ko topp daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu ma lay mënti xamal daal mooy man aw ma xel ñaar quoi, aw ma dara lu may tiit. Nit bu musuma jooyloo ci dese, man sama papa wàcc na liggéey jooy ma, mais booy ma jooyloo daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que Serigne Touba.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal fa mu tëdd rek, Yàlla na fa gisee Seydina Muhammad. Woon na Serigne Touba ak waajuram bu jigéen bu mu nekkaale tey.
Mais aussi ci biir dafa am benn affaire bu ñu ci jàngat quoi, lu xaw a yéeme mooy moom bésu deseem dafa dellusiwaat muy 40e jour, Yàlla dogal am ku fi am tout tànk ci yéen delloowaat ko tur bi. Loolu yow lan nga ci jàng?
Waaw, loolu moom lu yéeme la moom. Waaw, mbiru suñu borom moom dafa yéeme. Ak Serigne Touba Mbaye, amaana ki ko tuddee noonu tout tànk dëgg la, ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan, benn lal. Woon na Serigne Touba. Mais lu ma lay mën a xamal daal mooy booy bi amul xel ñaar fenn daal. Tey yow mi sa wàllu bopp sax bu la gisoon tey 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 par force da lay nuyu. Boo xefee sax mu ñëw sa gaala di la sees. Ku am yite la. Man da daan dugg sama néeg jàpp sama sikkim bi naa ma kuku si nag ka ngay takk jabar, reetaan loo ma barki Serigne Touba. Billaay wallaay wa taala, wóor na Serigne Touba. Booy bu baax barki Serigne Touba, xale bu nekkoon si yoon nag, mais xëy na cat moo ko topp. Foo ko teg nga ni fii la gën a mënee, bu la jàppale affaire comédie nga gën a bégati daal. Kon daal moom lu ñu koy ñaanal daal laf ca daal, Yàlla na suñu borom gën a yërëm. Waaw, Yàlla na ko Serigne Touba romb ci àjjana yi firdawsi.
Amiin.
Ñu ngi delloo ziar wér a wér.
Naka mu tur bi naka la?
Sant Yàlla bu wér. Tur bi Daouda.
Waaw, comme li gars yi wax dégg nga ko, yaakaar naa seen waa ji moom vraiment manqué na leen, mais aussi nekk ni koo xam ne ñëpp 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 am nañ ay kàddu ci moom quoi.
Waaw, dégg naa. Dëgg la.
Donc yow yan kàddu ngay sànni ci moom?
Waaw, saa waay moom si wax moom daanaka moom lu néew lay doon. Waaw, ndaxte sa waay moom ànd nañ fu nekk, dem nañ Ziguinchor fu nekk ak Serigne Touba, fu ne dem nañ fa ay cant. Te bu si fu sëñ bi woote na day teew. Waaw, comme li sa waay wax rek, ñëpp jooy nañ ko, ñëpp ñëpp jooy nañ ko. Waaw, te nag am nañ si moom njort bu rafet rafet, ndax Omar moom du Omar kenn, Omar ñëpp la.
Omar ñëpp la.
Waaw, ñëpp ko jooy. Waaw, li ma si wax daal loolu laa mën si sànni daal, rafetlu ko.
Waaw, di sama xarit, di sama doomu ndey, waaw, di sama mbokk Baay Faal tamit Sëñ Tuubaa boole.
Aha aha.
Waaw, mu nekkoon ku sori si man nag. Waaw, ñu bëri ñu naan ma tamit Sëwru Faal, Sëwru laa. Li ma doon gënal si lu may zikar, bu may jege sama waay bu sama waay la, sama mbokk Baay Faal tamit.
Waaw.
Heure bu may zikar mu ngi sama wet. Waaw, ku ma wéetal la tamit, sama lépp la daal, mën naa ne sama lépp la moom Omar. Waaw, sama lépp la. Te ñooy ñaanal tamit, ñu ngi koy ñaanal bu baax fu mu nekk, gënal ko fii. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax fu mu nekk gënal ko fii. Ñun Baay Faal nag, waaw, dëgg la nag, ñun nag Baay Faal yi ñun ñëpp a ko ñaax, mais man tamit xam naa ne moom sori na si man.
Dafa jege woon ci yow quoi.
Waaw, barke Serigne Touba Mbacke, jege woon na si man trop, ñoo doon bokk fu ñu doon fanaan, mën naa ne.
Est-ce que dafa am benn affaire bu ñu xaw a jaaxal quoi? Dafa mel ne c'est la première fois Daaru ak ni mu rëyee benn tout tànk génn fi àdduna mu am lu mel nii, dafa mel ne c'est la première fois.
Billaahi, ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soo gis fii nii ci tànk bu làqu, mbooloo mi topp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Góor waaw, Seydina Omar.
Moom lan nga jàppoon ne moom la seqoon ak gars yi ba xam ba tax moom bés bi mu am ko?
Waaw, gars yi moom mën naa ne ñëpp la seqal jàmm, muy Baay Faal yi, muy maire yi, muy xale yu ndaw yi, ñëpp ñëpp la joxoon cër, maase la. Waaw, si loolu lépp la ko ñun ñëpp moom lañ ko xamee, di reetaan loo nit ñi, waaw, di def affaire de mën nañ ne affaire comédie daal, di reetaan loo nit ñi, seen xol di sedd. Waaw, te fu musaana toog tamit moom rek moo ñuy reeloo. Suñu waay la, moom rek moo ñuy reeloo, sori woon si ñun trop nag. Serigne Touba.
Tey boo ñu doon wax ma ngee quoi, maanaam lan moo la gën a touché ci moom, loo xam ne soo ko xoolee toogee xalaat ko ci moom, loolu sa xel ci moom lay nekk quoi, lan moo la gën a touché ci moom? Parce que nit ku nekk dina am lu la gën a touché ci moom quoi, que ça soit muy genre comédie bi muy def wala extra extra, lan moo la gën a touché ci moom?
Mu gën a touché moom mooy biir Baay Faal bi muy dund biir Baay koo xamante ne heure bu ma musaana fanaan cant mooy fanaan ay wet, koo xamante ne heure bu may dem cant moo naan ay sëwru jógal, koo xamante ne heure bu may dem cant moom mooy accueillir, moom mooy dooleel. Bokkoon na si moom su may téem si zikar di zikar ne damay jékki-jékki di nga mel lu koy xel mati sama xel bu ma manqué si zikar, su may zikar da nga tiim nii, su ma daan musaan zikar mooy taxaw sama wet nii mu koy defaa ko nii.
Dëgg la, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Amaan li waral lii wala li waral suñu taxawaay, amaana tamit borom bés bi moo waral lii, parce que comme ni ko nit ñi waxee rek, moom daal doon na koo xamante ne du ni doomu dëkk bi la, doomu réew mi fépp la, parce que Serigne Touba. Waaw, parce que tey jii bi mu dëddoo ba léegi moom ñu ngi koy métal bu baax. Waaw, mais ñu ngi santaat Yàlla bu baax parce que suñu borom moo xool li gën def ko, mais ñun moom li nga xamante ne war nañ bi mu dëddoo ba léegi ñu ngi ci te ñu ngi koy def.
Lan moo la gën a marqué ci ki nga xamante ni moom mooy tout tànk bi làqu tey, boo ñu doon wax lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, Omar moom li ma gën a marqué ci moom, parce que moom bi mu dëddoo ba léegi moom dafa ma manqué. Waaw, parce que dama doon ànd ak moom di xëy di ànd ak moom liggéey. Kon loolu noonu bu amatul, parce que bi dese bi di am, bi soog bi di am tamit noonu la demee. Waaw, parce que dafa xëy ak man sànce 3 jours, après defe naa 3 jours si quatrième jour la xëy, te defe naa si loolu am. Te fi mu doon xëy fa lañ ma wooyee tàggee ma, xamal ne ma maanaam lii moo nekk. Ba léegi nag loolu des na si man, wax dëgg Yàlla, parce que waaw, parce que nit ki di nga am loo dundoo moom, dëgg la ndaw la, mais xale moom boo seetee loxo rek mën a bokk ak ay mag. Waaw, te wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, mais wax dëgg neex Yàlla moom suñu borom moom moo xool ku mu neex mu jël ko, mais wax dëgg suñu borom moom su doon suñ sañ-sañ wala suñu dogal, suñu borom da koy bàyyi si kanam ci kanam ak kanam. Mais waaw, di santaat sëriñ bu baax a baax.
Loo koy ñaanal moom ak waajuram bu jigéen bi nga xam ne moo fi làqu bu yàggul dara moom it aussi?
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm leen, jéggal leen. Waaw, parce que fu jóge moom tamit defe naa ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñoo nekk ci ay caaxaan. Mais ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Waaw, fañ ne tamit dàq leen fi ñu jógee, moom ak yaay boobu yëpp, parce que meram tamit aussi tam suñu mère la. Waaw, noonu la demee rek parce que Serigne Touba, parce que moom dese bi daal lu mën a wax maanaam daal bi mu amee ba léegi nii moom dañoo touché quoi, parce que Serigne Touba. Dese bi mu amee ba léegi nii dañoo touché moom, wax dëgg neex Yàlla. Man boog man Xalil. Waaw, dese bi mu amee ba léegi nii loolu moom mu ngi ci man, maa ngi ko moo waral nag te ku ci sonn nag cee war a sonn. Man nii ma ci mel du ma ci dara, man ak ñëpp la. Waaw, mais wax dëgg neex Yàlla moom Baay Faal yëpp, waa dëkk bi ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ak seen waa kër, xam nga boole lépp, xam nga lu am ak lu amul lépp, ñun ñëpp mën na Serigne Touba wàcc seen bopp, jël li am ak li amul yëpp, maanaam fas yéene ko ci defal ay ñaan. Suñu borom la ñuy ñaanal tamit, ñaan yi ñu ko ñaanal suñu borom Yàlla na ko nangu. Waaw, mais yaay booy moom ñu koy ñaanal bu baax, ñoom tamit leen ñaanal leen fasaale bu baax, fu ñu toll ñu leen di ñaanal leen fasaale, parce que moom lañ leen desal daal tamit.
Dëgg la.
Waaw, parce que ku dem moom dem na, ay ñaan rek nga ko desal, ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax baax a baax.
Ok Khalil, jaajëf ci kanam.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Illallah.